Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillahi rabbil alamin. Allahuma inni asaluka xayra hada alyawmi fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudah, wa acuudu bika min sharri ma fihi wa sharri ma bacdah. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu, acuudu bika min sharri ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u laka bidanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dunuba illa anta. Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamai wa huwa alsamiu alalim. Xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi alazim. Mbokk yi safoo la RTS, rawatina ñi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun ci jotaayu Biddeewu Xeet Wi, ñu ngi amati mbégte di janoo ak yéen, di leen ñaanal li ñuy ñaanal sunu bopp, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala saa su nekk yàlla na ñu defal ixlaas, defal ñu qabul, yal na Yàlla def bépp kàddu buy génnee ci sunu gémmiñ mu sell ngir Yàlla subhanahu wa taala, te yal na ñu ko Yàlla nangul. Yal na ñu Yàlla fayal sunu ñaari wayjur, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla barkel leen, yal na Yàlla barkeel seenuk njaboot, yal na leen Yàlla boole ci niti aljana yi. Mbokk yi, niñ koy baaxoo jotaay wu nekk, ànd ak yéen ziyaar sunuy kilifa, ñaanal leen, sàkku ci yoon ci ñoom ñaan, tàmbalee ko ci kilifa yi diine yi. Ñu ngi leen di ñaanal Borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla wottu leen, yal na leen Yàlla defal xifd, defal leen riaya. Li ñuy sonn ci tooluk Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla bu mu neen, yal na leen ko Yàlla subhanahu wa taala nangul te fulal leen ko. Ñi ci jot a jiitu, rawatina ci fan yi ñu génn, yal na leen Yàlla subhanahu wa taala jéggal, yal na leen Yàlla yërëm, yal na Yàlla def aljanay firdaws mu nekk seenu dëkkuwaay. Noonee la ñuy ziyaar kilifay réew mi, jiital ci nuyoo gi ak ziyaar gi ak ñaan yi njiitu réew mi. Ñu ngi koy ñaanal Borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla kattanal ko, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla yombalal ko yen wi ba fi mu bëgg Niger, li mu yéene Sénégal ci naataangeek yépp, Yàlla subhanahu wa taala defal ko ko, ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi, jiital ci premier ministre, jiitu jëwriñ yi. Ñaanal leen Borom bi subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq ba ñu jagleel leen ay àndandoo yu baax yoo xamante ne dañ leen di gunge ci yoonu dëgg, di leen ci wettali, di leen ko ñemelo. Ñu ngi ziyaar tamit niki noonu di nuyu sunu directeur général ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wetam di ko gunge ci liggéey bi. Li ñu nisara liggéeyal askanum Sénégal, jaarale ko ci li nga xamante ne moom mooy kër gii di la RTS, yal na leen ci Yàlla subhanahu wa taala defal ndam. Kóolute gi ñu def ci ñoom, yal na ci Borom bi subhanahu wa taala def ndam gu mat sëkk. Ñu ngi ziyaar di nuyu képp koo xamante ne di góor wala di jigéen, di agent ci biir kër gi la RTS, ak foo munti nekk, niñ koy waxee 1 ba 5, yal na Yàlla subhanahu wa taala barkel la. Liggéey biñ la dénk, yal na la ci Yàlla subhanahu wa taala defal ndam. Yal na Yàlla barkel sa xëy, barkel sa gont, barkel sa njaboot, barkel sa am-am. Ñu ngi ziyaar tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, moo xam ñay faj wala ñi ñëw di sàkku ci li nga xamante ne moom mooy paj. Yal na leen Yàlla subhanahu wa taala kattanal, dëgëral leen. Ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na leen Yàlla subhanahu wa taala yëkkati, defal leen shifaan ajilan la yugaadiru saqama. Noonee la ñuy ziyaar di nuyu sunu mbokk yi nga xamante ne ñoo am leen teg yoon ba yoon tënk seen dem ak seenug digg. Seen guddi lu mu lëndëm lëndëm, am leen yaakaar ne fajar dina mësa ñëw mu xar, ngeen dellu si waat ci askan wi. Ñu ngi leen koy ñaanal Borom bi subhanahu wa taala ba ngeen dellu si waat dundaat li nga xamante ne moom mooy seenug dund. Bari leen loo leen di wax fa ngeen nekk, gëm Borom bi subhanahu wa taala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Wala ñaanuk yonent Yàlla Muusa keroog ba mu tumu ranke, ñaan Borom bi subhanahu wa taala, rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir.
Ba bis boo leen génnee ñu dellu si waat, ñu ànd ñun ñëpp liggéey sunu réew muy Sénégal, ngir ne Sénégal doomam yëpp la soxla. Yal na Yàlla subhanahu wa taala teggi tolof tolof yi, génnee leen ci xat-xat yi ngeen nekk, delloo si waat leen ci li nga xamante ne moom mooy njaboot gi. Mbokk yi, ñu ngi àndoon ak sunu biddéew mi nga xamante ne moom mooy Abdurrahman ibn Awfin radiyallahu anhu. Ci fàttali, ba ñu tàmbalee biddéew yi ba léegi, ñu ngi doore woon ak fukk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama seedeloon ne ñi aljana lañ jëm. Ci fàttali, muy Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talhat ibn Ubaydillah, Zubayr ibn al-Awwam, Abdurrahman ibn Awfin, muy seenug juróom ñaareel. Gisoon nañ ci jotaay yi weesu Abdurrahman ibn Awfin radiyallahu anhu, fi ko Yàlla subhanahu wa taala baaxee, muy Yàlla dénk ko alal. Mu nekk exemple pour bépp jeune boo xamante ne da ngaa ñëw, moo xam sa frère la Yàlla dénk alal, moo xam sa papa la Yàlla dénk alal, moo xam sa ami d'enfance la Yàlla subhanahu wa taala dénk alal. Jàngeel ci Abdurrahman ibn Awfin gëm sa bopp, gëm ne ñafe dugg ci biir marché bi mooy maye, parce que kii séddale mooy Yàlla subhanahu wa taala, te ku góorgóorlu Yàlla subhanahu wa taala jox la. Loolee lañ koy jàngee ci Abdurrahman ibn Awfin. Xool leen quelqu'un ku quitté li nga xamante ne moom mooy Makka, bàyyi fa say bien yëpp, nga ñëw opportunité ubbeeku si sa kanam. Nit ku la wax ne man bokk naa ci millionnaire u Médine, kaay nga xool sama alal nu mu toll, ma xaaj ko ci digg bi jox la partie, léegi yaa koy moom désormais, samay soxnaa ngi nii, xoolal ku la ci neex tànn ko, ma fase ko, bu jàppee yidda nga def ko soxna. Bi maanaam opportunité ubbeeku na. Su doon ko bëgg lu yomb la, danaan waaw macha allah, xoolal xef ak xip rek nekk naa li nga xamante ne moom mooy millionnaire. Mais gëm li nga xamante ne moom mooy ñaqam, gëm li nga xamante ne moom mooy effortam, wóolu borom bi subhanahu wa taala, mu ne waa ji yal na la Yàlla barkelal sak am-am, fi nga jaar ba am lii, wan ma ban yoon la, fan mooy yoonu marché bi, suba ma dugg ci biir marché bi. Noonu la nekkee gëm ko nag. Da daan wax ne moom Abdurrahman ibn Awf demoon na ba gëm ne lu mu yëngatu, lu mën a jur dërëm dina ci yëngatu. Da daan wax ne su ma gisaan ab xeer, jàpp naa ne xeer boobu bu ma ko yëkkatee sax war naa fa fekk li nga xamante ne moom mooy pièce d'or. Alal joojee wut ko ci anam gu lew. Abdurrahman ibn Awf mu ngi koy jàngal képp ku di ndaw, képp ku di jeune. Bul gis nit ñi seeni immeuble, seeni voiture, seeni soxna yu rafet, ba tax nga dem di wëlbati, di këpp ab kees, ba tax ngay dóor tëgg wëndeel ni ko gars yi di waxee nit pour jël li nga xamante ne moom mooy alalam. Déedéet, gëmal sa bopp, fàggul lu lew, boo ci amee lu bëri nga xool lu bëri loolee fan nga koy def. Abdurrahman ibn Awf, mbokk yi, jàngal nañu ne alal boo ci yoree da nga war a nekk koo xamante ne ku koy investir, ku koy delloowaat la ci sa askan. Gisoon nañ ci jotaay ni nga xamante ne alal joojee noonu la doon sóoree ñi nga xamante ne ñoo ñàkk, ñi nga xamante ne ñoo amee ay tolof tolof, am ay bor, nga xamante ne bor ak moo ay ci as gor. Sëngéem dara xewul, du bopp buy mett, du dara, mais daa xamul jaamu Yàlla yi mu séqal te mu ameel leen bor, nan lay siggee seen kanam. Abdurrahman ibn Awfin daan ñëw doon xool ñooñee, di leen delloo seen dignité, di leen fayal li nga xamante ne moom mooy seeni bor. Daan xool jeunesse bi ñi bëgg am départ ci wàllu entrepreneuriat, ay entrepreneur yu ndaw, mu financé leen ci loo xamante ne du leen diisal, ngir ne léeg-léeg nga gis koo xamante ne dafay ñëw lebal ab ndaw, teg ci kaw loo xamante ne ndaw li balaa muy mën a fay loolee dafay sonn. Mais lu ñu daan tuddee alqard al hasan, fay lebal nit ki di xaar ci moom la nga leb, la nga ko lebal mu delloo la ko, paa nga delluwaat ko li nga xamante ne moom mooy yeneen charge. Jëmm ju baax ji Yàlla dénkoon ko alal mu géeju lool, macha allah, mais teewul ci biir alal ja la muy bëri bëri, Ca la gën a woon mën a wàccee boppam, yëkkatiwul woon ay mbaggam, yëkkatiwul woon ay waggam ba yëg li nga xamante ne moom mooy boppam. Toujours mu ngi fàttaliku démb. Gis ngeen ko ba mu toogee doon ndogu, fàttaliku démb ña mu àndaloon ci yoon bi, ña mu àndaloon ña nga tàmbali woon di def li nga xamante ne mooy marchand ambulant, ña nga tàmbali woon daaj li nga xamante ne moom mooy table. Ñooñu Yàlla subhanahu wa taala defal la tawfiq nga raw leen. Bu leen musa fàtte, del fàttaliku ne Yàlla subhanahu wa taala dalaa defal tawfiq, génnee la ci biir nit ñooñu. Loolu boo ko borom alal di fàttaliku saa su nekk, Yàlla subhanahu wa taala mën na ko defal li nga xamante ne moom mooy tawfiq. Ginnaaw dundu gu gudd gii nii yaatu lool, macha Allah, barke lool ci biir li nga xamante ne moom mooy joxe, ci biir akuk tab. Adduna ku fi dund, ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, kullu nafsin dhaiqatul mawt, bakken bu mas dund di nga mos li nga xamante ne moom mooy akuk dee. Abdurrahman ibnu Awfin ay fanam noonee la ko Yàlla subhanahu wa taala utalee li nga xamante ne moom mooy ab. Wax naa la mook Uthman ibn Affanin rawante wuñu li nga xamante ne mooy ludul 6 weer. Bis la Abdurrahman ibn Awfin tëdd ci kaw li nga xamante ne moom mooy akuk lalal, ginnaaw ak mettit akuk feebar boo xamante ne da ko doon yëg. Jekki-jekki moom Abdurrahman ibn Awfin mu tàqalikook li nga xamante ne moom mooy sagoom, am crise bu metti ba xëm. Bi mu ximbalikoo, fekk ne njaboot gi jàppoon nañ ne seen papa dem na ba pare. Bi mu ximbalikoo, mu daal di wax ña nekkoon ci wetam ci njabootam, nga xamante ne qissa bi doomam gu ñuy wax Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Awf moo koy nettali. Mu ne bi nga xamante ne yeewu na, sama papa ximbiliku na, mu daal di wax ne n'est-ce pas damaa xamoon? Ñu ne ko waaw. Mu ne bi ma xamee damaa gis ñaar ñu am kattan jël ma di ma jagat-jagat. Biñ may yóbbu, am ku leen dogaale ne yéen foo leen jëmee kii? Ñu ne kii dañ koy yóbbu Yàlla atte ñook moom. Waa ji daal di leen di wax ne delloowaat leen ko palaasam, kii dafa bokk ci ñi nga xamante ne Yàlla dafa dogal ci ñoom ñu nekk as-saada, ñii kii ci nitu aljana yi la, delloowaat leen ko ci li nga xamante ne mooy fa ngeen ko jële woon. Moo tax Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu noonee ay waxtu lañ ci des mu daa di ruuga wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw bim ñu bàyyelee ci ginnaawam jaar-jaar bu am solo boo xamante ne niitu la kir képp koo xamante ne bëgg nga niroog Abdurrahman ibn Awf. Yàlla dénk la alal, nga bëgg alal joojee bokk ci yoon wi lay yóbbu li nga xamante ne moom mooy aljana. Sëggal ci histoire Abdurrahman ibn Awfin, ci jaar-jaaru Abdurrahman ibn Awfin, amaana fi mu jaar boo fa jaaree di nga bokk ci ñi nga xamante ne seen alal moo leen di yóbbu aljana. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala booleek Abdurrahman ibn Awfin ci biir aljanay firdaws, ñu ànd ak sahabatul kiram ak sang bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Way leen di continuer di ànd ak li nga xamante ne moom mooy programme la RTS. Kenkeliba dina tàmbali ndes tuuti ànd ak Abdou Aziz Ban ak ki nga xamante ne mooy Bint Charles Diop. Bu leen ko wuutee, ay gan yu am solo ñu ngi ñëw. Maa leen di jox daje ci beneen i jotaay. Fii ak boobu maa ngi leen di dénk Yàlla mi nga xamante ne ay ndénkaaneem du réer. Yal nañu Yàlla defal jàmm, wesaare ko ci biir réew mi ak ci biir adduna bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.